Voilà, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ne ci turam ak santam, di kontaan aussi ci teewaay bi, di remercier le président Arouna Diop nga xam ne moo waral lii yëpp tey. Ñun nag ñoo ngi wax au nom de la jeunesse, di wax ne rek dañuy accompagner le président Arouna Diop mi nga xam ne daa pare pour soutenir le président Macky Sall, parce que ku ne gis na le président Macky Sall aussi lim liggéey ci côté ndaw ñi, muy lu am solo. Yaakaar naa am na programme yu bari yum tëral, xam ne jëmale ne ko ci ndaw ñi, muy xëyu ndaw ñi nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom moo mujjee. Loolu ku ne teg na ci bëtam. Je pense que ne jeunesse bi ñu bari ñooy commencé am emploi et grâce au président Macky Sall, muy lu am solo. Département ba Kër Massar mag, jeunesse bi aussi bëgg nañ cee gis seen bopp. Ku mel ni le président Arouna Diop dafa yàgg a taxawu jeunesse bi. Kon ñoo ngi solliciter le président Macky Sall mu gën leen a soutenir comme ni ko président Arouna Diop di defee, parce que lu am solo la, parce que jeunesse bi aussi mooy avenir, te ku jàppale jeunesse bi rek jàppale nga Sénégal. Kon président Arouna Diop bu taxawee di jàppale jeunesse bi, kon dañ ciy kontaan. Kon ñoo ngi koy interpellé ci loolu noonu, muy lu am solo. Président Arouna Diop nag, décision bi mu jël, ñun dañ cee am mbégte, parce que moom ku xam-xamee ko président Macky Sall pendant 15 ans muy ànd ak moom di ko liggéeyal. Kon le président war naa mën a gëstu tamit kan mooy Arouna Diop. Xam na Arouna Diop bu baax sax, waaw, mais ku la nekkal ci naaj bi tamit war nga ko mën a nekkal ci kër gi. Le président, loolu tamit maa ngi lay interpellé ci loolu. Xam ne le président Arouna Diop responsable bu mag la fii au niveau de Kër Massar, ñëpp a ko xam ci waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR, ñëpp a ko xam ci courage bi mu am, liggéey bi muy def ci askan wi, te boolewu ko wax ju bëri nag. Waaw, li ñuy wax rek, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Waaw, te moom nag boolewu ci wax, jëf ju wax, wax ju tuuti, jëf ju bëri moom lay def. Waaw, kon nag vraiment décision bi mu jël ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar pour une victoire éclatante le soir du 31 décembre, 31 juillet, vraiment ñoo ngi ciy am mbégte bu baax a baax, parce que c'est une décision sage moo xam ne moom moo ko jël. Kon vraiment ñoo ngi ciy kontaan bu baax a baax, di remercier ñëpp, vraiment di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli ci Yonentam bu tedd bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu borom kër gi, di nuyu ñëpp nag, kenn ku si nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi président Arouna Diop ak paa yi fi toog yëpp. Wax dëgg Yàlla, di sant présidente yi fi toog yëpp. Man la Mariama Diop, présidente des femmes nationale internationale bu ASD ànd ak askan bi. Waaw, ñuy wax rek ne vraiment Arouna Diop dafa yàgg liggéeyal président Macky Sall, di ko jàppale ci biir ak ci biti. Depuis daanaka boo dee xool depuis 2012 ba léegi, Arouna mosul teggi tànkam ci président Macky Sall, mosul teggi tànkam tam ci dara. Te toog naa ak ñëpp, mais amul kenn ku ko dooleel ci askan bi. Moom rek moom moo nekk ak askan bi ci 15 000 membres au niveau national, international, di jàppale jeunes yi, di jàppale ñëpp ci biir Kër Massar ak li ko wër yëpp. Kon nag ñuy wax ne président nañu jàppale, taxaw nañu nag pour jàppale ko ci fépp ba ñu am ndam, ndax ndamam mooy suñu ndam, te bëgg nañu mu gañe Kër Massar ba am ci ndam bu baax, ba ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp. Mais moom tam na gestu président Arouna Diop pour jàppale ko ci jigéen ñi, ndax ñi fi toog ñëpp ay présidente des femmes lañu. Dafa am ay nit ñu nekk ci seen ginnaaw, yaakaar kan? Yaakaar Arouna Diop. Ñoom tam ñu yaakaar Arouna Diop. Comme nag Arouna Diop, président Macky Sall la yaakaar, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, gis lu ne nag, gis na ay maalu xaal, gis na lu ne, jëndee nañ ko lu ne. Arouna taxaw rek ne moom président Macky Sall rek. Kon président Macky Sall, taxawal nga retourné, nga xool Arouna Diop, nga xool mbooloo mi si Kër Massar yëpp. Boo doolee Arouna Diop, Kër Massar yëpp, six communes yëpp, Arouna Diop def na fa loo xamante ni bu fa tàllee loxo te am doole, loxoom gudd, dina leen jot. Jàppal nañ ko, jàppale dinañ ko woteel. Taxaw nañu nag, jóg nañu taxaw temb, takk suñu ndigg, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ngir lan nekk ci derrière Arouna Diop pour lan ñu mën a am ndam li bu woote baa.
Président am député yi mu soxla fii ci Kër Massar, waaye président yi gestuwaat ñu, nga jàppale ñu, nga jàppale jigéen ñi, nga jàppale ndaw ñi, xëyu ndaw yi jàppale ñu si affaire aide yi sociale yi, jàppale ñu si, ndax nag soxla nañ ko, ndax Kër Massar ku ne gis na ni mu mel, ku taawul tamit sa morom taana. Kon nag bu ñu amee ci aide yi, am ci lépp, dina baax si ñun. Présidente itam nga jàppale présidente yi, ñu mën a jox, am lu ñu leen jox, ñu jox ko ñu ne seen ginnaaw. Su ko defee Sénégal jëm ca kanam. Ñun nag bëgg nañ la ndax Arouna Diop, ndax Arouna ku mu bëgg rek ñu bëgg ko. Kon yal nañ Yàlla defal jàmm, yal nañ Yàlla may ndam, ndam li nekk lu sedd guy, Yàlla tuur ci Sénégal jàmm ak salaam, may ñu xéewal, may ñu naataanga, ba président li nga bëgg ci askan bi yëpp nga yeggale ko. Sa liggéey rafet na lool, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ak première dame. Jërë ngeen jëf, merci.